La gën a fës ci xabaaru suba gi tey ci àjjuma ji, jàppale na nag ay avocat wu Macky Sall daal di nañuy jàkkaarloo taskatu xabaar yi ni ki kon démb ca bopp maître Olivier Sur mi nga xam ne nag nee na waxuma la xaalis boo xam ne kon nañu ko nëbb, waaye nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk tey, ñoom nag ay këyit la ñu jël kon di ay document daal di koy nëbb nag di ay rapport. Mbiru mi nu mel nag, ñoom ak naataango yu Sénégal yi jàkkaarloo noonu démb ak taskatu xabaar yi, doon layal nag ki nga xam ne maanaam mooy Macky Sall ci ay tuuma yoo xam ne kon moom moo daal di lalu ci ndoddam. Ñu ci bëree bëri seetlu nañu ne am na ñenn ñoo xam ne jug nañ ne danañu yokkas lëf 1 ci 100 boo jël ci suñu dërëm ci lu jëm nag ci wàllu dundinu askan wi lee. Bokk na ca nag waa Auchan kii ak ñu ci baree bare sax lu ci jëm kon ci wàllu ndox meeg yeneen ak yeneen. Am na ñenn ñoo xam ne nag jàpp nañ ne daal mesure boobee daa miti miti lool ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wi. Waaye ki nga xam ne xam-xamam daa màcc lool nag jëm ci wàllu koom-koom di may sabaabu nee na lu ne mel day xam naa ne lu amal njariñ kon gafagu réew mi di finance publique gu dëkk bi ci boppam. Geneen ak wàll, ñaari Sénégalais yi nga xam ne kon ay ndaw lañu, footballeur, te nag ñu tegoon leen loxo, kidnappé leen, ñoom ñooñu kon daal di ni ñuy ñibbisi, même bu dee nag kenn ka moom daal di na fay des ñàkk ba kanam di Cheikh Touré. Loolee nag nekk la loo xam ne lu mitti ay waajuram. Ñaari gone yooyu desee nag ndiki kon démb la ñu daal di kon teer si fii ci diwaanu Ndakaaru. Ndiaye Jël Jóob, ministre bi nga xam ne moo lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu bitim réew, moom moo ko daal di xamle bi gone yegsee tamit takk der yi ci boppam kon ñoom ñoo leen jëri cak l'aéroport. Wàllub bitim réew danañ ci dikk kon ak yéen, wàllub sport yëral leen yéene kaay yi. Ñaari Mohamed yi ñoo nekk ci xarali. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi ci Solo Média Group 90.7 ci rajo bi. Àjjuma 24 ci weeru octobre 2025 bi le. Xabaar yi nag fa ñu koy dooree mooy lu jëm ci wàllum ay avocat wu ki fi nekkoon jiitum réew di président Macky Sall. Macky Sall moomee nag jàppale na kon ay avocat am daal di nañuy ñëw indi kon ay gindi ci lu jëm nag ci wàllum bor bi nga xam ne kon dañ ne ñoom dañ ko fay jëloon ba noppi doon ko nëbb. Ñoom nag jàpp nañ ne loolee wàllum politique ak ay pexe di wàllum manipulation politique képp la. Ki nga xam ne nag moom moo nekkoon bâtonnier bu Paris boobee de maître Pierre Olivier Sur, moom nag jàpp na ne daal gis nga dossier wu ay bor yoo xam ne dañ koo nëbb amu fi, waaye ay dossier, ay rapport yoo xam ne kon dañu koo nëbb, loolee kon moom moo fi am. Ba mu yëkkatee ay kàllaama nag ci nasaraan, kii di maître El Hadji Amadou Sall moo ko yëkkati ci kàllaamay Kocc Barma.
Amul benn Sénégalais bu mën a taxaw tey ne wax nañ ko bor bi lan la, wax nañ ko bor bi fu ñu ko feeñalee, naka lañ ko feeñalee ak kan moo ko nëbb. Ba tey di amul. Président Macky Sall di wax ne kon day jël ay avocat. Avocat yooyu ci sartu réew mi, ci yoonu réew mi, ci doxalin bu sell bu àndul ak coow nag, doxalinu avocat la ñuy laaj gouvernement mu wax mu joxe ñu këyit yi. Looloo tax mu jël ay avocat. Avocat yi war nañ leen, ñu ci ëpp ay Sénégalais lañu, fi lañu dëkk ci réew bi, ñu ràññee leen ci. Ñu toftal ca ñoom ay avocat yoo xam ne bitim réew ñu jógee. Ci ñooñu ñu ci leeral li nga xam ne kii mooy tubaab bi nekk ci sama wet, ñu koy woowee Pierre Olivier Sur, mooy avocat bu nekkoon France, nekkoon bâtonnier ordre des avocats bu Paris. Ñoom ñooy ànd di dox di leer ak di sàkku ci gouvernement bi mu def. Bind nañ leen, wane nañ leen ay bataaxal pour gouvernement bi génnee li ñu wane li. Ba tey tontu wuñu ci. Bind nañ leen benn yoon, bind nañ leen ñaari yoon, tontu wuñu. Ñu yaakaar ne jarul ñu leen di bind ñetti yoon, wala jarul ñuy dem ak ñoom ca tribunal pour di leen laaj. Su dee ñoom ñi fi nekk tey respecté nañu charte réew mi, dinañu ñu tontu. Seen tontu boobu leen tontu la boo xam ne bi du ñun lañ koy joxal, président Macky Sall lañ koy jox ak réewum Sénégal. Loolu su amul nag, kenn dootul wax ne dafa am bor bu ñu nëbb, ndax la nga nëbb naan dañ ko nëbb, dañ ko nëbb te kenn du ko wax, dañu jàpp ne nëbbatuñu ko. La ñu nëbb mooy këyit ya ñu def rapport cour de inspection des finances, ndax nee nañu ca njëlbeen lépp foofu la jógee ci rapport inspection des
5 minute moo lalu ci 8 waxtu. Ñu wéyandi ba léegi ni le kon ci xabaaru subateel gi. Am na ci génn juuti goo xam ne daal dinañ koy teg nag ci yenn ci dundinu ko askan wi le. Ñenn ñi nag jàpp nañ ne 1 % boobee nga xam ne kon wàllum taxe la ñu daal di ko cay dugal, dana mitti lool kon ci askan wi. Waaye kii nga xam ne xam-xam daa màcc loolu jëm nag ci wàllu koom di ab économiste may sababu, jàpp na ne nag day xam naa ni ngir keesu nguur gi ci boppam kon mën a nag dox, loolee lu ama am luy amal njariñ Maanaam sénégalais lay doon. May sa baabu la ñuy déglu Al Amin Senghor.
Disposition la boo xam ne ni premier ministre moo ko jëloon ca ba muy présenté programme de redressement économique et social boobu ñuy wax presse. Ba mu koy def waxoon na ko, nee na kat léegi jënd ak jaay day am frais. Frais yi nag mooy 1% lañ lay taxé bu fekkente ne xaalis nga yore comptant xobet xobet. Bu fekkente ne nag da ngay fayee sa téléphone, foofu dootul doon 1%, day doon 5%. Wante fii moom 5% yi dañ ko limité, te 1% bu la kenn limité wu ko. 5% bi fii dañ ko limité ci 2000, maanaam fii ba 40 000 daal da ngay fay 5%. Mais soo rombee 40 000, nga xam ne 40 000 déjà 2000 dugg na, dootoo fay, dootuñ loo ci teg rek. Kon nga jënd 100 000, nga jënd 1 million mooyam, 2000 rek ngay fay ci téléphone. Mais bu fekkente ne xobet xobet xaalis la comptant, kooku moom amul limite. Soo ne 50 000, ñu laaj la 100, teg nga teg ci 100. Soo jëndee 100 000, teg ci 1000 francs. Soo jëndoon tey 1 million, da nga ci teg pratiquement Je me faire dans mes chiffres, mais 10 000 francs.
10 000.
Foofu amul limite daal maanaam. Kon lii fi noonu la tëdd. Léegi nag bul tudd sax tout société commerciale, neel rek commerce bi, moo xam supermarché bu mën di doon, moo xam jaaykat bu mën di doon, bu fekkente ne du informel. Xam nga informel moom kenn xamul seen yëf, état xamu ko. Mais bu fekkente ne structure normale la buñ xam muy def comptabilité, kooku moom nga nekk Sandaga, nga nekk HLM ak nga doon supermarché ci yam, jaaykatu shawarma baak jaay restaurant bi tey, nga xam ne ñooñu dañoo am comptabilité, ñooñu moom foo dugg da ngay fay. Ñaar yi ma la wax, soo fayee xaalis ko bet tey na ci sëñ bi teg ci 100 wala teg ci 1000 francs. Foofu ci cadre boobu ngay comprendre ne du rek ci transaction commerce, du ci commerce rek lañu laal. Laal nañ cigarette, laal nañ bière, laal nañ yu bare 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 bare. Mais xëy na li ci xaw a dal xel rek mooy li ñuy dundee, maanaam ndox ak ndox ak dëggal, maanaam ndox cere bokk li ñuy dundee, lu mel ni ceeb ak diw ak suukar, yooyu daal lañ laalut. Mais ndox ak courant, bu fekkente ne comme ni nga ma ko waxee boole nañ leen ci loolu, moom dana metti tuuti ci askan wi.
Ministre ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum cosaan ak aada, artisanat ak wàllum tourisme di Amadou Ba, moom nag amal na benn visite boo xam ne nag liggéey la woon ca zone d'aménagement des mécaniciens et professionnels de l'automobile de Zampa ca Diamniadio. Lu ni mel nag la ko tax a jóg daal bokk na ca rek waxtaan ak ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, waaye projet boobee tamit ñu daal di koy relancer waat mu jëm ca kanam, ngir nag ñoom seen Zampa googee nag nees def daal ba mu nekk am tund woo xam ne wu mucc ayib lay nekk, waaye itam méngoog jamono, moderniser ko yooyu di wàllum zone artisanale bu moderne la ñu bëgg kon organiser foofee. Ministre Amadou Ba la ñuy déglu, Khalifa Fall.
Tey dama am mbégte mu rëy ànd ak monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet, waa AGETIP ñi nga xam ne ñooy defar fii ak acteurs yeeg service su ministère bi yëpp pour visiter Zampa bi mu nekk quand même site bu 50 hectares boo xam ni ñoom lañ ko fi dencal. Inauguré woon nañ ko nag ba pare, ndax xëy na élection moo jub woon, mais ñëpp xam nañ ni pareegul, am na yu bëree bëree bëri yu ci des. Comme que nag Sénégal dafa war a accueillir Jeux olympiques de la jeunesse, mu nekk événement boo xam ne àddina yëpp ñooy daje Dakar, ñooy daje Sénégal. Gouvernement bi ni comme que 2026 la, soreetul, il faut mu commencer désencombrement bi. Loolu moo ko waral jamono yi, parce que mënuñu xaar ba date bi jot, ndax ñooñu sax bu ñu ñëwee ba def seeni test, boo moytul dinañu ñu yéen pareegu leen. Loolu lañ ciy bañ, te jàpp naa ni sénégalais bu ne patriote nga, bëgg nga événement boobu ñu réussir ko. Pour accompagner nag le ministre de l'Intérieur ak accompagner aussi les artisans, wane ni lii ñuy def tey du contre ñoom. Président jox ñu ay instructions ni ñu ak premier ministre, gouvernement bi, góorgóorlu leen ci Zampa bi, ngeen xool nan lañ koy redémarrer rapidement, ndax tabax nañ première partie bi, macha Allah, am na yu bëri yu ci des, bareetul. Donc avec les autorités, avec le ministre des Finances ak yëpp, dinañ yóbbu le plaidoyer pour fexe site bi daal balaa ci délai yu ndaw a ndaw a ndaw, bëgguñu koo joxe nii pour wax loo xamante ni amaguñ ci firnde. Dinañ fexe ak ñoom, ànd ak ñoom pour aménager ko, aménagement boo xam ni dina am mécanique, dina am fourrière, dina am casse foo xam ni oto yu yàqu yëpp fa lañ leen indi, liggéey leen fii, yóbbu leen ferraille, dagg leen. Dina am fu ñuy traité huile yi nga xam ni moom moo fiy jóge, dina am hôpital pour mécaniciens yi. Ñun permettre ñu bu ñu leen fi dajalee ñoom ñëpp, ñu formaliser leen, jox leen ay carte professionnelle, utal leen mutuelle ak sécurité sociale ak ñuy cotiser ci caisse de retraite. Loolu tamit lañ bëgg joxe image d'un pays.
Amadou Ba, ministre tourisme ak artisanat ak lu jëm ci wàllum culture. Secrétaire d'État bi nga xam ne nag moom la ñu toftal ci ministre industrie ak commerce, jàppal ne moom Ibrahima Thiam doon na amal nag ak visite moom tamit ca diwaanu Ziguinchor. Ziguinchor googee, tournée nationale woo xam ne nag dañu ko faa fas yéene amaloon ngir nag ay mbirum stratégie ngir yokk nag lu jëm kon ci wàllum PME, PMI, wàllu ngir nag njaay la kon, rawatina nag yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Visite googee nag la ko tax a jóg bokk na ca rek gën a kattanal kon acteur économique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk kon foofee ca bët saalum réew ma, indi tamit ay réforme ngir mën leen a accompagner, gunge leen ñoom entrepreneur yooyee, rawatina nag ndaw yi ak it soxna yi.
Ñu dem ca Ziguinchor, fekk fa Moussa Ndaw.
Secrétaire d'État bi ñu toftal ci joriñ gi yor wàllum industrie ak commerce, ñu dénk ko wàllu développement PME ak PMI, di Ibrahima Thiam, daal dinay ndar kepp ci Ziguinchor wër gi nga xam ne moom la ko def ci Sénégal wërngal këpp. Bokk nag ci nga xam ne moom lañ tuddee stratégie de promotion du développement des petites et moyennes entreprises, muy mbir moo xam ne ki ko sababoon mooy njiitu réew mi ak premier ministre am, teñ tàmbale woon ko ci weeru février atum 2024.
Moo nekkoon dernière étape bi si concertation yi tey. Bu ñu fi ñëwee tey, c'est vrai que région Ziguinchor mi ngi fi, mais Sédhiou ak Kolda tamit représenté na leen si ndaje boobu. Ñun lu ñu bëgg def pour accompagner les entreprises par rapport à l'environnement des affaires, par rapport à l'accueil, par rapport à la formalisation, à l'accès au crédit avec les partenaires, dañ ne duñ toog Dakar la di ko def, daan dem partout ci régions yi, waxtaan ak acteurs yi, déglu aussi les PME ñu nekk ci régions yi tamit seen i jafe-jafe, mën a jël en charge problématique yooyu nga xam ne tey suñu document bi su paree, bépp réforme boo xam ne fas yéene nañ ko proposer au président de la République et au premier ministre, dina nekk des réformes yoo xam ne ce sera une réforme inclusive, donc ñëpp a si bokk.
Pôle sud bi nga xam ne moom lañ ko ñëpp yaakaar ne mën nañ fay suqali koomu réew mi ndax potentiel économique bi mu am, secrétaire d'État bi nag nee na am na ay matuwaay yoo xam ne bëgg nañ ko jël rek ngir gën a mën a gunge entrepreneur yi fi ne.
Normal la tey nu ñëw fi Casamance comme ni nga ko defee dans les autres pôles économiques, déglu, taxaw seetlu, jël ko en compte pour mën a indi ay solutions yoo xam ne donc Casamance dina si gis seen bopp de manière générale. Te incha Allah fas yéene naa yéene document bi su paree, chaque 6 mois wala moins de 6 mois, donc dinaa def le tour des régions, su mun nekk régions yi par pôle économique, pour xool un peu l'état de mise en œuvre, gën a wax jafe-jafe mise en œuvre bi, pour mun ko indi ay solutions yoo xam ne li ñuy def entreprise daan si gis seen bopp.
Suñu sukkandikoo si Ibrahima Thiam, li nga xam ne mooy seen mébét weesu na Casamance, ndax bëgg nañ ne bépp pôle économique bu mu nekk Sénégal, ñu xool lan mooy jafe-jafe yi, indi fa ay saafara yoo xam ne dinañ leen mën a dimbale ci wàllu formalisation ak financement ak encadrement.
Enjeu mooy comme ni ko ñëpp xamee, donc tey ni ñuy wax équité territoriale, te équité territoriale soo ko waxee mu bokk ci suñu agenda national de transformation. Donc bépp acteur économique fépp mu mënti nekk ci Sénégal au niveau des services publics, donc ñëpp ci am droit.
Ci biir ndaje bi wax na dinañ bàyyi gët bu baax ci projet yi nga xam ne ñi ngi nekk ci Cap Skirring ak Diembéring te pare am ay jafe-jafe. État bu pôle sud bi moom mooy ndar képp rek consultation régionale yi nga xam ne amoon nañ ko ngir gën a suqaliwaat lu jëm secteur privé ak gën a mayaat doole petite ak moyenne entreprise ak petite ak moyenne industrie yi ci wàllu yokkute ci réewum Sénégal.
Kaolack day ay Samba Surabali yoo xam ne teg nañ leen loxo, agent de police nekk ca commissariat central ba. Ñoom nag ñoom ñoo doon def daal ay visite ci gox-goxaan yeeg yooyu ak a wër ak a lëmbët. Jàppal na ñooñee nag wàllum médecine illégale la ñu doon def, ne waa kër docteur lañ, ndekete loolee dara nekku ca dëgg, ci wàllum usurpation képp de fonction la ñu doon yëngu ak nag nekk kon ca tund Kaolack googee te fekkuñu sax baax. Loolee nag tax na ba takk der yi daal di leen tegub loxo. Mu nekk nag loo xam ne daal ca biir ville ba ay groupe yoo xam ne daal ci loolee rek lañ doon yëngu, naan ay docteur la ñu yooyu, te amuñu woon autorisation, waruñu woon a jaay garab, waruñu woon a toggi garab, waruñu woon laaleeg dara loo xamante ne laale na rek ak kon lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak yooyee. Ba tax na kon na police ba mujj na leen tegub loxo. Wàllu njàng meeg njàngale mi, Moustapha Bamba Guirassy, ministre éducation nationale, moom nag yéeneem mooy discours yi nga xam ne dafay faral di jógee ci kër kilifa diine yeeg yooyu, ñu daal di koy dugal nag ci wàllum système éducatif bi, wàllu njàng meeg njàngale mi ak njàngale wu suñu maam yi, kilifa diine yeeg suñu mag ñi, ñu daal di ko cay dugal. Moom ministre de l'éducation nationale nag daf doon signé ab xaatim ca Diamniadio, ab partenariat woo xam ni da doon dox ci digganteem ak cadre unitaire des acteurs religieux du Sénégal. Mbir mu ni mel nag tax na daal ba Moustapha Guirassy xam le ne loolee defaraat jikko yeeg yu ci bare bari lu mënul ñàkk la nag ci tabaxuk suñu réew mi nga xam ne kon la ko tax a jóg nag mooy boole kon ñëpp, mu bañ a am nag ay xàjj ak seen ak yooyu. Moom Moustapha Guirassy, ministre de l'éducation nationale, la ñuy déglu ko Biram Xari Ndaw.
Dafay bëgg dimbali nit ñi, dimbali xale yi pour yar leen, éduquer leen, mais en s'appuyant sur capital spirituel ak sunu diine, surtout l'islam, mais l'islam boo xam ne tamit dafa ubbeeku di déglu, di prendre en compte aussi yeneen sagesse yoo xam ne ñu ngi ci yeneen diine. Donc sant Yàlla bu baax a baax. Loolu nag suñ ko bindee, dugal ko ci ay recueil, ba ñëw dugal ci seen alal, seen xalaat, seen effort, ñëw may ko ministère éducation nationale pour mu jëm ci xale yi, jëm ci enseignants yi, dañuy ne sant Yàlla bu baax. Te mi ngi am moment boo xam ne président de la République au même moment mi ngi oote ndaje bu rëy Saly boo xam ne acteurs religieux yëpp daje fa pour réfléchir sur le discours religieux, naka lay dimbalee vivre ensemble, jàmm am ci réew mi. Kon CUDIS jiital jàmm, jiital objectif bu màgg boobu mooy jàmm, jiital yar ak nite, mu nekk benn tamit en même temps programme boo xam ne bu am solo. Donc dañuy sant di rafetlu action yi.
Ñu daal di kon nag des ci lu jëm ci wàllum kaaraange lanoo Waxtaanee ak nag loo xam ne nii dafa dal nag suñu askan ci fan yële nga xam ne kon moom moo génn, ñaari ndaw yoo xam ne ay footballeur lañu te ñu jàppoon leen ca diwaanu ko Ghana. Ñoom nag lañ jàppandoo woon ak Cheikh Touré mi nga xam ne nag moom daa mujj faatu. Ñaari xale yooyu nag mujj nañoo ñibbisi. Ministère intégration africaine ak affaires étrangères ñoo daal di kon joxe xabaar bi ci benn communiqué. Khadim Ndiaye, ñu gën ko xam kon ci Bamba, ak kii di Mama Diang Kane, ñu gën ko xam ci Momo. Ñoom ñaar ñooñee nag nga xam ne ay faux recruteur, ñooñu dañ naan ay recruteur leen te la ñuy wax dara nekku ca dëgg, ñoo leen recruter woon, daal di leen yóbbu nag. Jàppale ne libéré nañ leen, yóbbu leen ba ca frontière diggante Ghana ak Côte d'Ivoire. Ca noonee nag la ñu teeree ji kon ca Mali, daal di dugg nag fa nga xam ne maanaam moom mooy ambassade du Sénégal ba nekk ca Bamako niki nag barki démb kon ci àllarba ji. Seen libération bi nga xam ne nag maanaam bàyyi nañ leen ñu daal di kon dem, loolee nag nañ ko gërëmee bu baax a baax ambassade du Sénégal ba nekk kon ca Accra, foofee kon ca diwaanu ko Ghana, waaye ci nag ak njàppandaluk autorité ghanéenne yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo laale kon ca dossier ba yëpp. Loolee nag suñu ministère affaires étrangères ñoo ko daal di kon xamle nag cim këyit. Yemuñ ca, xale yi nag ni ki démb kon ci ngoon la ñu daal di yegg si fii ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye Diop, ànd ak équipe bu ministère affaires étrangères ak police nationale bi ci boppam. Ci fàttali nag seen xarit bi nga xam ni moom moo tudd Cheikh Touré, moom nag dañu ko faat ba noppi jël néewam ba daal di koy déposé foofee ca benn morgue ci hôpital lu ko Ashanti. Ashanti nag benn région la woo xam ne ma nga nekk ca bët saalumu Ghana. Police Ghana ba nag fi mu nekk nii ña ngay def daal ab l'enquête ngir xool lan moo rey ak kan moo rey Cheikh Touré moomee. Bitim réew.
Xibaaru bitim réew.
Afrique du Sud de jàpp leen ne 60 fan, 60 jours, lanu daal di kon appal nag ki nga xam ne moo fa nekkoon président de la République du Jacob Zuma, ngir nag mu daal di kon remboursé. War naa remboursé nag lu ci tolloog 1 million ci ay euro. Moom mi fa nekkoon jiitum réew, la ñu koy tuumaal nag mooy wàllum ger goo xam ne daal foofee ci daanaka Afrique du Sud maanaam lañ koy toppee. Xam ngeen ne moom Jacob Zuma moomee ca 2018 nag dañ koo forcé woon sax wañ loxom ngir mu daal di kon wàcc ca bopp nguur nga, ndax lañ ko doon toppee bokk na ca jaawale posam ak posu askan wa rek, ba ñu war koo yóbbu nag ca kanamu tribunal ba mu jël kon xaalisu nit ña di ca fayee ay avocat, ay frais juridiques am ak yu ni mel. Loolee nag nekk loo xam ni buur da ko fay tere ba nuppi askan wa yëpp ñoom ñoo ko doon naqarlu. Ci fàttali it bii daal moom mooy bu njëkk justice boobee nga xam ne ma nga nekk nag ca Afrique du Sud daal di jox ab app kii nga xam ne moom mooy Jacob Zuma mi jiite woon réew ma, nga xam ne nag moom dañ koo déclaré ne moom daal ab coupable la, alalu askan wa ca boppam la jël di ca def ay dépense boppam. Ginnaaw nag 2 weer daal fi mu nekk nii la ñu ko may mu daal di remboursé. Remboursement ba nag 1 million ci euro la war a joxe. Ca diwaanu ko Cameroun moom ba léegi ni lee ña nga toog di xaar. Saa su nekk nag nga gis ñu ne diw moom moo gagné, diw moom moo gagné, waaye résultat élection présidentielle ya nee nañu nag altine 27 ci weeru octobre bi le résultat ya nag officiellement ak définitif ya di daal di kon génn. Te jamono joojee nag dëkk ba dañoo nekk ci guddi goo xam ne kon bët dafa setagul, ndaxte gox yu baree baree bari, moo xam bët gànnaaru réew mi la ak yeneen gox, ña ngay ñaxtu nag. Am na ci ay manifestation yoo xam ne kon nemmeeku nañu ko, lu ci mel ni région yu nord ya, comme ville bi di Guider ak Kayele. Foofee nga xam ne nag manifestation yo kon tar na fa lool. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak Issa Tchiroma Bakary, ñoom nag ña nga yuuxu ba léegi ni leen nee nañu kii di Paul Biya gañawul dara, ndam la nag ñoom ñoo ko moom. Waaye daa mel ni waa kër Paul moom dañoo bëgg a frankulaayu ca ndam la ne Biya moo gañe. Avocat wu ki nekkoon premier ministre bu Tchad, nekkit opposant te ñu tëj ko kaso, Succès Masra, moom nag ñoom ñi nga xam ne déposé nañu 13 fan ci weeru octobre ci 2025 benn demande liberté provisoire, ab bàyyi négandiku seen client bi ci boppam. La sabab lu ni mel nag, nee nañu kon moom sëñ bi Masra moomu dafa am nag ay jàngoro, daa feebar. Loolee nag tax na daal ba fi mu nekk nii ñu bëgg ñu daal di koy jox ab liberté provisoire, mu mën a nag génn tund wa, mën a dem kon ca bitim réew faju ji. Lu ko mooy rek mare d'Italie. Waaye nag dañoo seetlu ne boobu ba léegi ni le kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Tchad googee daal dañ leen a tontuwul ba pare xoromaluñ leen. Loolee nag tax na daal ba ay avocat wu opposant ba ñoom tamit am nañu lu leen metti. Sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Aywa, Al Amin Senghor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Alaaji Ahmed Aïdara, di la dokkeel, di nuyu mboolem ñi ñuy bàyyi xel.
Aywa, fu ñu koy dooree?
Ci wàllum tàggat yaram des ko doore ak football, rawatina Coupe d'Afrique 2025 bi ñu war a amal foofee ca Maroc. Jamono ji nag ñu ngi koy waajal. CAF fas yéene def ab atelier boo xamante ne arbitre la ñuy fas yéene waajal. Ndaje boobu nag, jàppal ne kon ay téeméeri daanaka ay arbitre ñoo ca fas yéene bokk. Ci téeméer yooyu, Sénégal yi am nañ ci ay représentants: Issa Sy, Adalbert Diouf, ñoom ay arbitres centraux lañu. Djibril Camara, Noa Bangoura, ñoom ay arbitres assistants lañu. Ak Fatou Gueye nga xam ne moom ci commission arbitrale bi la bokk. Kon juróom ñi ñoo fas yéene teewal Sénégal ci ndaje boobee nga xam ne CAF daf koy daal di amal ngir waajal ñi nga xamante ne ñoom ñooy arbitres yi ci Coupe d'Afrique boobee ñu war a amal kon foofee ca Maroc, diggante 21 ci weeru décembre bi ñu dëgmal jàpp 18 ci weeru janvier atum 2026. Ñu fàttali kon ne loolee nga xamante moom mooy CAN bi, jamono ji nag génnee nañu calendrier officiel bi. 21 ci ndorteel ga, Maroc moom mooy jongante ak réew bi nga xamante ne moom mooy kon réew bu Zambie. Match boobu nag moom mooy match d'ouverture bi, wala kon Maroc Mali lay doon match d'ouverture bi. Alaaji Mansour, ci li nga xamante Maroc Comores, ngeen baal ma, ci match d'ouverture bu 20h jotee incha Allah ci 21 ci weeru décembre atum 2025 ci stade Prince Moulay Adela, foofee ca Rabat la nekk. Daanaka foofee la ñuy daal di jouer final bi 18 ci weeru janvier atum 2026. Sénégal ci groupe D bi la bokk, xam ngeen ko. Njëkkeelu jongante am 23 la koy daal di am, maanaam le 23 janvier ci la groupe D bi daal di jongante. Sénégal ak Botswana ñooy njëkkalaale laata Sénégal 27 muy jongante ak République démocratique bu Congo. 30 fan mu laale ak réew bu Bénin, mooy dernier match phase de groupe am. Kon li mooy li nga xam moom mooy programme officiel bu Sénégal ci Coupe d'Afrique Maroc 2025. Foofu ca Tanger la ñuy daal di def seen camp de base. Tey jii ci àjjuma gi match dina am ci kanam tuuti incha Allah, bu ñu jullee ba pare, bu 16h jotee, 17h foofu ca stade Lat Dior bu nekk ca Thiès. Sénégal ak Côte d'Ivoire ñooy daal di laale ñeen nag dernière phase ñi nga xamante moom moo jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique féminine atum 2026 la ñu koy amal. Xale yu jigéenu Sénégal ñoom pare nañu tembe ngir daal di daan Côte d'Ivoire, bu ko defee ñu daal di qualifié, ndax bu ñu sukkandikoo ci kile di Mathurin Dionou, moom mi nekk préparateur physique bu gaynde Sénégal yu jigéen yi, ci absence su coach bi nga xamante moom mooy Moussa Cissé, nga xam ne mu ngi ca Côte d'Ivoire, benn stage la fay daal di def. Moom daal ni ki démb ci conférence de presse bi nee na ñoom liggéey nañu la war te jamono ji nag pare nañu tembe ngir daal di dem ci Coupe d'Afrique boobee, ndax Sénégal statut bi mu am mënatul ñàkk a dem ci Coupe d'Afrique ci jigéen ñi. Beneen match ci wàllum football, jàppal ne ci kanam incha Allah it bu ci ngoonee 19h championnat yi dinañu reprendre gannaaw ci biir ayu bés bi nga xamante ne jongante nañu Ligue des champions, Ligue Europa ak Ligue Europa Conférence. Bu ci 19h jotee ca Angleterre, Leeds United ak West Ham daañu jongante, West Ham bu doomu réew Sénégal bi di El Hadj Malick Diouf. Ca Espagne, Real Sociedad ak Séville. Ca Italie, bu 18h45 jotee, Milan ak Pisa SC ñoom ñooy jongante. Ca Allemagne, Werder Bremen ñoom ñooy laale ak équipe bu Union Berlin bu 18h30 jotee. Foofii ca li nga xam moom mooy kon ca France, Ligue 1 ba, Paris FC ak Nantes ñoom ñooy laale kon bu 18h45 jotee. Laata ëllëg ci gaaw gi ñuy wéyal yeneen match yi nga xamante ne moom moo ñeel championnat yu Europe, rawatina France, Allemagne, Italie foofii ca Espagne ba sax ca la nga xam moom mooy ca Angleterre. Ñu fàttali kon classico bi moom, alaaji, moom dibeer lay doon. Boobu moom ñu ngi koy waajal. Barça Real bu 14h15 jotee incha Allah lay doon ci dibeer gi loolu moom.
Classico bi fii Sénégal kan ak kan la?
Classico bi Sénégal, non, Sénégal daa bëri ay classico nag.
En tout cas yéen moom avant ngeen a dëgër daanaka moom kii la woon, GIA Jaraaf.
Waaw kay, Jeanne d'Arc.
Ay at, waaw.
Waaw, loolu dëgg la.
Classico banlieue bi moom GFC la ak Pikine.
Moo tax ma ne la classico yi dañoo bëri nag championnat bu Sénégal.
Dafa mel ni Génération Foot tam ak Jàmbaar tam, genre yooyu tam bu ñuy dajee day kii de.
Waaw, les académiciens. Boobu Boobu classico la, même Génération Foot ak Dakar Sacré-Cœur classico la.
Waaw kay, voilà.
Nu mu tuddati?
Day metti, day metti.
Waa US Gorée ak US Ouakam, boobu classico la.
Même US Gorée tam ak Jaraaf day métti de.
Yooyu yëpp ay
Les équipes traditionnelles la. Day métti de.
Ay classico la, classico yi bëri nag ci biir réew bu Sénégal.
Mais dafa mel ni
fi mu ne nii SMA ak waa Casa Sports it classico la.
Ah, ñaari club du sud.
Ñoom ñëpp Ziguinchor lañ nekk.
Waaw, ah non, loolu.
Te fi mu ne nii Ligue 2 bi amati na beneen classico. Muy Jaraaf ak beneen équipe ba jamono, muy Jamono de Fatick ak beneen équipe ba nu mu tudd sax, Jàmbaar lañ koy wax ma foofu ca Fatick.
Fatick ba léegi.
Waaw, ñaari équipe yooyu yëpp classico la.
Mais CFC moom ak Pikine moom saay bu ñu dajee moom, stade bi moom tarkalla moom.
Day fees dell.
Waaw. Ah, en tout cas de, waaw, football local bi de war nañ ci jàpp de.
Te kii ba pare na, stade.
Presque, waaw.
Pare na.
Fa la ñuy football ren de, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi.
Acca, ñu jàll ci beneen ba.
Acca.